Salaamaaleykum peuple sénégalais, maa ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di joxe sama version rek ci affaire Ousmane Sonko bi, di wax ne ñëpp xam nañ ne affaire bi benn pièce la rek bu ñu fabriqué. Donc li may conseil sénégalais yi daal mooy ak lu mën a xew ëllëg, Ousmane Sonko am na vie privée. Donc buñ jaawale vie privée nit ak li nga xam si ni mooy Ousmane Sonko en tant que candidat 2024, bokkul. Te bu ñu soxlaa ba ñu rëcc, man de buñ taxawee ne Ousmane Sonko luñ koy jiñ dëgg la sax, chaque jour dama gëm ne dañoo war a taxaw ci wetam, jàppale ko ba teg ko ci bopp réew mi pour ñu mën a am luñ bëgg, ndax ñu mën a libéré wu bu mu jaam gi mën a dog, parce que xam nañ ne ñun France moo ñuy gouverner ba léegi, amuñu indépendance, dañ koy tudd rek. Luñ fi doon dégg ñu koy nettalu par histoire ci suñu maam yi ne français yi ñu koy def ba léegi, loolu ñu doon dund bu misérable la ñuy dund fii nii. Waaw, ndaw ñi amatuñu liggéey, espoir yépp a yàqu. Man mii bokkoon na Macky Sall, dama ko bëggoon. Su ma doon dox ba gis benn journal bu ñu def photo Macky Sall, dama koy dagg def sama poche. Léegi nag mu ngi nii, gis nga ko dem en 2005 bi muy ñëw Jurbel, xale bu ndaw laa, jox na ma loxo, ma koy ñaanal sama biir xol ne ko mag yàlla na nga nekk président. Fekk na ma benn village tamit, village bu naan Gassane, di fa def campagne, bokkoon naa ci ñi ko organisé. Li ma ko rencontré, musuma ko rencontré benn président bu fi jaar, ni ma ko fi ma ko tegoon, musuma fa teg benn nit. Mais nag désormais xaw ma ci moom la, xaw ma ci entourage am, mais li ñu waxoon du lii. Sonko nag buñ nangu kenn sacrifié ko, loolu laa am lu may wax.